Yàlla indil la lu ëpp li nga joxe woon.
Waaw, mais dama gis ñoom ñu di la téye ngay fétandiku, xanaa dañu yaakaar ne imam.
Ay loolu ci xaayra bu may jàng sax mbay caam mi sedd la ji, dama daa fay ko sama bourse bi topp mbedd mi séddale ko miskin yi. Ndax xam naa da ngay lebal yàlla rek, te yàlla moom dana la fay léegi.
Waa imam,
Ñoom saa suufiyanke yi sax dañoo wax ne aati maa fil jayb yaati kama fil xayb, joxe li nekk ci sa poos, li nekk ci xay bu dikk wàcc.
Waa imam, léegoo léeg xam nañu imam ñi dëkk ci réew mi ci wàllu njàngam, ci wàllu anglais, wàllu français yu bëree bëri, ndax léegoo léeg duñu toog benn bis rek ñëw proposé ne la imam dañ la bëgg a fal lii ak lii.
Xanaa gisoo titre yi ñu ma fal ci àddina bi, xaw man fekke woon ko sax ci Nations Unies, même Afrique du Sud bu yàggut bi ñuy fal ne dañoo bëgg benn musulman buñ fal def ko mu nekk porte parole yi jullit ñi ci Afrique, ak ko xam ne labbe lay nekk mu nekk ko porte parole yi labbe yi, porte parole yi jullit ñi ci Afrique man lañ ko fal, te man fekke moom fañ doon falee sax. Ci Abuja itam biñ dajalee organisation islamique yi ci Afrique, invité 45 pays, ñu def ko conférence 3 fan. Ca ñeenteeli fan ba dañuy tànn président, ñu ne président gi kenn warante wu kook imam, poste yi ci des yëpp dañ koo voté, nga ne dama bëgg nit ñi voté ba ñu jox nga jox la ko. Waaye présidence yi ñëpp anonymous unanimous, ñëpp ànd ne kenn xëccoo kook imam Cissé. Te yooyu sàkkuwuñ ko. Waaye alhamdulilah, yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne pal soo ko sàkkoo yàlla daf lay bàyyee diis bi, waaye suñ la ko tegee te fekk sàkkoo ko yàlla daf lay oyofalal diis si pal ko.
Waaw, loolu ci bitim réew la ñi xam sa capacité ci wàllu xam-xam, waaye réew mi léegoo léeg ndax dooy toog toog léegi benn homme politique wala pour proposer la lu demee ni fàllaag yu demee noonu.
Ah déedéet déedéet.
Maanaam duñ lay proposer def la ambassadeur rek yu demee noonu.
Ay man président Wade ba ma fi woowee sax ne naa ko tànnal commissariat, kooku nekk ci commissaire au pèlerinage, dama ne ko jox ko Cheikh Tidiane Sy mi, te joxuma ko ndax li muy sama mbokk rek. Xam naa ne mook Seydina mi nga xam ne rakkam la, ay at nga ni ñuy liggéey ci yóbbu nit ñi Màkka indi leen, te mosuma gis ñu yóbbu nit ñi Màkka indi leen ñu tawat dara. Ci loolu laa basé ba ne suñ leen ko joxee ñoom itam danañ ci def seen talaay kàttan ba danañ ko def nam gën a rafetee. Te bañ ko jëlee ci moom ba léegi defagu ci aj gu mel noonu. Ndax nit suñ ko joxee liggéeyam daf ciy def ba def ci wàlli boppam. Aj googu Cheikh Tidiane def na ci ba def ci 16 millions yoo xam ne ci xaalisam la ko joxee, te ba léegi delloo guñ ko ko.
Waa imam,
Suma yaay dafay wax ne wàññi dépasse mi ngi dalee ci emele ko fi ci liñ la jox. Loolu la suma yaay di wax. Waaw, maanaam jigéen suñ ko joxee dépasse su ca yokkut benn dërëm rek wàññi na ko ba pare. Waaw.
Waa imam, dañu mos a dégg ne Moustapha Niass daf la mos a oo pour proposer la loo xam ne lu demee.
Mooy li ma la nettali ni jëloon nga ko. Moustapha Niass bi mu nekkee ministre affaires étrangères dafa waxoon sama baay ne ko su fi Assane ñëwatee ne ko dama ko soxla. Ba ñëwee sama baay wax ma ko, ma ànd ak Serigne Ati ñu dem uy ji ko. Dañ demee ba toog moom mu ne ma defeewuma la dara, ak sa tukki yu bari yëpp musuñoo jot ci yow rapport bu ñaaw. Dama bëgg nga tànn ci réewi arab yi réew mu la neex ma nome la fa. Bala may tontu Serigne Ati jël wax ji ne ko réewi arab yi lan, Assane kay Angleterre wala Washington. Mu ne loolu diguma ko ko ren, waaye déwén mën naa nekk, te booba ci novembre lañ nekk. Ma ne ko wala ngeen defal ma li gën ci man. Mu ne ma loolu mooy lan? Ma ne ko mooy ngeen dimbale ma ci li ma nekk. Mu ne bëggoo liggéey ak ñun? Ma ne ko bëgg naa liggéey ak yéen waaye ci li ma nekk man. Ba léegi suñu proposé woon dara loolu mooy tontu li.
Maanaam ci li nga nekk nuñ ko mën a déggee?
Maanaam liggéey lislaam, liggéey lislaam ci biir réew mi, ci biir ci réew mi. Liggéey bi nga xam ne su ma nekkee fi moom la ma sama am bàttale ci jàkkaam ji itam, ci jumaam ji, lu ma ci man ma def ko. Yoon wa nga xam ne moom lañ ko gisoon ci moom itam, di tukki ci àddina bi, di ooteel diine lislaam ci yoonu jàmm, ci yoonu xam-xam. Tam ñu toppandoor ko ci loolu. Koo mën a dimbale dimbale ko, koo mënta dimbale nga maanu ci moom.
Wax imam, xam naa am na benn laaj boo xam ne danañ la ko laaj, muy imam, gis nañ ni yaa ngi tabax ay école, yaa ngi tabax ay hôpital. Wa imam, ndax nguur gi dinañ lay financer? Ak tamit imam, kan moo koy financer?
Wax dëgg yàlla, nguur gi financé wuñ ma. Waaw, loolu moom nguur gi financé wuñ ma.
Ndax mos nañu la dimbale?
Dimbale wuñ ma itam.
Kon imam, ay financement.
Suñ ma doon dimbale, suñu jox ilimaan yi suukari koor sax boole ba ci. Suñ ma doon dimbale, suñuy dimbale daara yi sax boole ci sama daara ci, te boole wuñ ko ci. Nguur gi dimbale wuñ ma.
Kon imam, ndimbal fu muy jógee ko?
Yàlla, yàlla.
Maanaam yàlla ak taalibe yi nga xam ne.
Yàlla, yàlla ba mooy dimbale, yàlla moom ñuy dimbale. Ñi bëgg lu baax itam, suñ xarit yi ci àddina bi, ñu ñuy jàppale, ñu ñuy dimbale.
Waa imam, xam naa ñu posé la question boo xam ne xanaa doon xaw a doy waar sax, muy imam, lan moo ko gën a métti daal? Nit ku nekk dana am yoo xam ne loo xam ne dana ko gën a dana doon na loo xam ne daal ku ko laal laal si dutu jéem daal.
Ay, mooy lislaam bi rek. Ñun lislaam rek lañu am. Lislaam rek lañu am ak jullit ñi. Lépp loo xam ne dafay jëmale lislaam bi ca kanam, loolu neex nañu. Lépp loo xam ne dafay néewal doole jullit ñi wala daf leen di nasaxloo, loolu naqari na.
Waaw imam, kenn ku ne dana am buñ ko seetee danañ ko laaj loolu, muy fàttaliku ne ci dundam bés boo xam ne am na loo xam ne ndax dina ko du ko fàtte mukk daal. Ndax
Yow loolu danga ko laajte. Yow nga toog bàyyi ku eb li Baye Niass génne àddina ci sa kanam, kenn nekku fa ku naan la jàppal fi jàppal fa la sax, yow rek yaa fa nekk. Loolu naqar bu nu ko passé. Kii mooy bopp famille bi, loolu rek doy na. Kii mooy bopp l'islam bi, loolu rek doy na. Wilaaye mbaax lu nekk rek some la ci. Benn journaliste daf maa laaj ne ma ndax gëm nga ne Baye Niass nit ku baax la woon. Ma ne ko damay wax ne su fekkee ay nit ñu baax am nañ, moom ma ngi ci seen kaw. Waaw, kaw mu ko rek, dama ko dund ak moom, gis ko ci moom, xam ko ci moom. Bàyyi pour ñun du sëriñ yaama neex nii, déedéet. Lu ñuy wax ci moom rek dañ ko dund ak moom. Waaw, xam-xam bu rafet, bu sell.
Waa imam tamit.
Baax bu tabe.
Imam tamit ñu laaj la maanaam bés boo xam ne imam am na bànneex boo xam ne tamit du ko fàtte mukk. Maanaam am na mbégte boo xam ne mbégte boobu du ko fàtte ci lislaam bi.
Suma nijaay Mahi Ñas mas na maa laaj dama imaam lu la gën a neex? Ma ne ko le fait que mën naa ubbi alquran jàng, loolu moom moo gën a neex ci àddina. Waaw, te ba léegi itam mën a ubbi kaamil bi jàng wala nga toog sax tari, mbégte warta passé loolu.
Imam, ndax da ngay bay?
Ah, man maa amee sama tool. Tool yaa ngi fii ci kawoon, tool yaa nga fële ca Koosi, tool yaa nga fële ca Pësi. Looy wax ni?
Imam, yan ñaata dëkk nga sos?
Déet, ay dëkk rek sosuñ ko. Koosi Atlanta gi moom lañ sos ci dëkk. Dañ fay dem, ndox dekku fa, courant nekk fa, fexe nañ ba am na ndox, te dañ daa tukki lu mat 7 kilomètre bala ñoo am ndox. Dalee ko ca jamono bàyyi ja nag ba mu fay nekk ca Koosi gu mag, dañ daa dem ay 7 kilomètre. Teen yi dafa sori. Dem nañ ba France jënd ay tiwo yoo xam ne àggale na ndox mi ca Koosi baay ga. Waaw, dégg nga, def nañ fa courant bi itam, courant amu fa woon. Ba tey tabax nañ fi juma. Salif ba dimbale woon nañ ñu am fa case de tout petit centre, case de tout petit, dispensaire, daara alxuraan.
Waaw imam, ñu laaj la sa relation ak yeneen këru diine yi nekk ci réew mi, nu mu demee?
Jàmm rek, jàmm ju mat sëkk, ndax loolu lañ fekkoon bàyyi sëkk ak ñoom, muy Tuuba, muy Tiwaawan, waa Laayeen, waa Kuntu Kuntu yi, ñëpp jàmm rek lañ sëkk. Kenn mu taxa barki dem ba dem naa jaale ji leen, ma daane mu ne ma ñu bari ñëw nañ fi ci jóge Kaolack, waaye li jaale bi bari bari bañ la gisul rek jaale bi matutoon, waaye bi nga ñëwee fi mu ne jaale bi mat na. Waaw, fi mu jàpp nañ ne Kaolack yëpp jaale nañu gannaaw ak sink. Waaw.
Waaw Thierno Mountaga, yi ñaar da ngeen amul relation, ndax mën nga ñu waxal relation bi fu mu tàmbalee?
Te xam nga ñoom Ci génération yi mag ñi lañ bokk. Ñun xale lañ pour ñoom. Dama laa wax ne dama am benn volume bu ma mës a jëlee Paris ci Bibliothèque nationale, maanaam 5000 volume yañ jëlee ci kàggu Cheikh Omar bi français yi gagné armée tidiane yi ci Mali. Dañ faa jëlee ci kàggu Cheikh Omar 5000 volume. Téere ba nga xam ne ci lañ listé téere yooyu yëpp nag, benn naar moo ma seet si fii, may waxtaan ba wax ba dugg ak moom ci waxtaan woowu, wan ko téere bi, mu dem nettali ko Cerno, ne ko imam de ma nga amee téere ba nga xam ne mboolem téere bu nekkoon ci kàggu Cheikh Omar bañ koy jël listé nañ ko ci. Dafa dawal otom ba ñëw fii, ma jox ko téere. Waaw, loolu moo nekkoon relation.
Tabarakallah.
Fàttaliku naa itam mu ñëw fii ci jumaa ji, waxtaan fi waxtaan yu rafet ci Baay, wane ne fii ba bilaadu Sudaan ba Makka foofu jaar tudd turam rek dañ la teral. Waaw, ma koy wax. Daanaa dem këram itam su ma ne ba Dakar ñaare dem ziyaara ko, nuyu ko, comme kilifa la ci kilifa tijaan. Waaye waxtu boo demee itam danga koy fekk ci xam-xam, ci ay téere.